Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel, na ngay bës fii tous cloche notification bi nekk, lépp daal di yomb.
Ndax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana day bës sëñ Tuubaa ba guddi. Dama bëgg ngeen déglu xisa bi may wax. Sëñ Mat Lamin ko amul tawféex ci sëñ bi la di ko bës. Sëñ bi ne ko: "Ahmadu, xam nga lu ma yor? Xam nga lu ma yor?" Mu ne ko: "Déedéet, Mbàkke." Mu ne ko: "Li ñuy wax wa huwal xaahiru fawqa ibaadihi, maa ko yor. Li Yàlla ne noot naa jaam ñëpp te kenn tëwum man Yàlla, loolu jox na ma ko." Daane ko: "Ahmadu, benn jaam tëwum." Moo tax cëppi cëppi jeeg wax jeeg lappi lappi bi xamuñu sëriñ bi. Moo tax nee na benn jaam tëwum. Ahmadu, bul gis ku ma wan ginnaaw nga defe ne moo ma wan ginnaaw, man maa ko soxlawul. Léegi ku ngeen gisati muy mbel mbeli, xam leen ne li sëñ Tuubaa waxee dëgg, sëñ bee ko soxlawul. Daal di wax ne ko: "Ahmadu, ku ma soxla nga fanaan si fii, benn jaam tëwum." Jaam la wax de, benn jaam tëwum. Sëriñ Moustapha Xasida, dama ko laaj ne ko: "Yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi gis sa maam ne yuhibbuni malaa'ikul baaxil karim li wajhihi ma falaaxin laa yarim. Malayka yi de, sa maam nee na dañ koo bëgg bëgg goo xam ne amul ndog, du dog. Xam nga ñun dañuy bëgg sëñ ba mu yàgg ñu naan match bi fu mu toll, wala ñu bëgg sëñ ba mu yàgg ñu bëgg làmb, wala ñu bëgg sëñ ba mu yàlla ñu bëgg leneen. Waaye sëriñ bi nee na malayka yi amuñu génn nu bëgg. Ñoom niñ ma bëggee, nee na ñoom niñ ma bëggee amul, du dog. Maanaam nee na du dog, malayka yi noonu lañ ma bëggee." Ma ne ko: "Mbàkke de, man bëgg-bëgg boobu bëggoon naa xam nu mu demee." Mu ne ma: "Xaaral ma wax la lu mu wax." Sëñ Moussa Xasida ne ma: "Xaaral ma wax la lu sëñ Tuubaa wax." Nee na yéen nit ñi ñëpp, ñun ñëpp la ko boole, da ngeen ma bëgg te xamu leen ma. Malayka yi nag bëgg ma te xamu ma. Loolu lu wutale ak ñoom. Yéen da ngeen ma bëgg te xamu leen ma, malayka yi bëgg ma te xam ma.
Danoo nettali ne bu sunu boroom digalee Israfil mu wol bëft bi, lu nekkoon ci asamaan ak suuf léppay dee ba mu des ña ko soob. Malakul mawti di Azrail ñëw ci sunu boroom subhaanahu wa taala ne ko: "Waa asamaan ak suuf ñépp dee nañu ba mu des ña la soob." Subhaanahu wa taala ne ko: "Man baqiya? Man baqiya? Kan moo des? Ana kan moo des?" Malakul mawti ne ko: "Yaa rab, baqayta anta alxayu alladi laa tamuut, wa baqiya xamalatu al arsh, wa baqiya jibrilu wa mikailu wa israfilu, wa baqitu ana. Yow mi nga xam ne doo dee mukk, yaa fi des. Des na fi tamit ñi yenu aras ak Jibril ak Mikail ak Israfil ak man mi." Subhaanahu wa taala ne ko: "Li yamut Jibril wa Mikail, na Jibril ak Mikail dee." Aras ci boppam dal di yéemu ci li Jibril ak Mikail di dee, dal di ne: "Ay rabbi, yamuutu Jibril wa Mikailu? Ay sama boroom, Jibril ak Mikail dañuy dee?" Subhaanahu wa taala ne ko: "Uskut, inni katabtu al mawta ala kulli man taxta arshi. Noppil, képp ku nekk ci ron sama aras ji bind naa ci yow dee." Ñu daldi dee ñoom ñaar. Malakul mawti daldi ñëw ci subhaanahu wa taala ne ko: "Yaa rabbi, qad maata Jibrilu wa Mikailu, Jibril ak Mikail dee nañu." Subhaanahu wa taala ne ko: "Man baqiya? Kan moo des?" Malakul mawti ne ko: "Yaa rabbi, baqayta anta alxayu alladi laa tamuut, wa baqiya xamalatu al arsh, wa baqiya israfilu, wa baqitu ana. Yow mi nga xam ne doo dee mukk, yaa fi des. Des na fi tamit ñi yenu arash ak Israfil ak man mi." Subhaanahu wa taala ne ko: "Li yamut xamalatul arsh, nañ yenu arash dee." Ñu daldi dee. Subhaanahu wa taala digal arash mu jël bëft bi ci Israfil, daldi digal malakul mawti mu rey Israfil. Malakul mawti delsi ca boroom subhaanahu wa taala ne ko: "Qad maata xamalatul arsh wa Israfilu, ñi yenu arash ak Israfil dee nañu." Subhaanahu wa taala ne ko: "Man baqiya? Ku des?" Malakul mawti ne ko: "Baqayta anta alxayu alladi laa tamuut, wa baqitu ana. Yow mi nga xam ne doo dee mukk, yaa fi des ak man mi." Subhaanahu wa taala ne ko: "Anta xalqun min xalqi."
Xalaqtuka lima raayta fa mut. Mbindeef nga ci sama mbindeef yi, dama laa sàkk bind ci yow dee ni nga ko gisee ci sa moroomi mbindeef, kon deeyal. Mu daldi dee fasaasa. Bu fi desul nag ku dul moom, moom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom rekk kay buur, amul ndey, amul baay, amul soxna, amul doom, amul dendandoo. Day daldi lem asamaan si ni ñuy leme aw kayit, daldi ne man maay buur. Limanil mulkul yawm, ana kan moo moom nguur gi tey? Kenn tontuwut. Mu waxaat ko ay yoon, kenn tontuwut, ndax ñépp dee nañ, moom rekk a fi des. Mu daldi tontu boppam ne lillahi alwaaxidi alqahaar, man Yàlla mi amul moroom, awma dendandoo te not lépp, may borom nguur gi. Bokk yi, xadis boobu wane na ne bés a ngi ñëw boo xam ne lu waay amoon danga ko ñàkk, lu waay mënoon danga ko tële, lu waay defoon ci lu baax danga ko xeeb, lu waay defoon ci sofaan danga ko rëccu.